Bonjour, bonjour à tous. Ñoo ngi fii au niveau de la grande mosquée de Touba, après le ndigal du khalife général des Mourides demandant à tous ñu dem julli seen kër. Ñoo ngi fi actuellement, ndigal bi respecté nañ ko, ñëpp sàmmonte nañ ak moom, amul kenn ku julli si fi nga xamee moom mooy grande mosquée bi. Ñëpp sàmmonte nañ ak ndigal bu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. On vous propose juste quelques images de la grande mosquée. Actuellement kenn nekku fi, ñëpp sàmmonte nañ ak ndigal bu xalif bi. Voilà, toutes les portes sont fermées. Y a que le daïra Moukhaddamatoul Khidma moo nekk ci biir.
Ñooñu def ci ñoom dara jiitu ko ci liggéey Sëñ Tuubaa. Xista bi nag wéy nay dem, waaye la mu soxla woon mooy loolu. Ginnaaw doomu Sëñ Tuubaa moom xam na ne ñi nekk ci jumaa ji def ci ñoom dara dara jiitu ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Loolu tax Tuubaa ji koy nekk féete ci social boobu ci wàllu ñi nekk ci jumaa ji.
La grande mosquée de Touba à l'heure de la prière, fii da doon fees dell, mais xalif bi bu ñu joxee ndigal fii tey kenn nekk fi. On vous propose juste quelques images. Il y a juste un léger dispositif sécuritaire, mais bariwul sax. On n'a pas encerclé la mosquée. La police est là-bas, seen oto baa ngi ne la, mais bon, nit ñi seen bopp ñoo toogal seen bopp. Waaw, nit ñi ñoo toogal seen bopp seen kër yi pour sàmmonteeg ndigal bi nga xale nga xam ne xale bi joxe na ko. Oh, actuellement porte jumaa yëpp lañ tëj. Waa daayira bi ñoo nekk ci biir, daayira Muxaddamatul Xidma.
Mel na benn xaal ngeen bu beggee ko ci ñun, waaye fekk na fii Touba yéen ak waa Touba ngeen yor, ndax xam nañ leen bu baax a baax, xam nañ leen bu baax a baax a baax, xam nañ seen yëngu, xam nañ seen farlu, ba loolu tax nañoo sawar ci def jëm ci yéen. Xam nañ ne seen borom boobu, waaye ndaw ñu ñor xomm ci seen Touba ak liggéey liggéey bi yaakaar naa Bu egsee seen loxo, rafet nañ jort ne ci seen wàll dana fi yaatu lool.
Waaw.
Am leen taalibe jëriñ, am leen taalibe jëlal.
Ngeen dem ngeen gàddu liggéey bi wéet leen fa mu leen ñu xamal leen ne la ko ca war mooy dafa am yëg-yëg ci seen ak bëgg te xam ne dëkkam bi ñoroon na ko lool, ndax dëkk boo xam ne dafa am ay tool, du dëkk boo xam ne dafa doon ay cosaan, du dëkk boo xam ne waaye di ko sàkk ba suñu borom lewal ko dëkk bi ba mu mu bëggoon ko lool ak xelam itam mu ajoon ko ci dëkk bi ba bu ñu ko dikkee ci ñaan ci ñaata la ñu màggal suñu borom ni ko sëñ moo wax buñ bëggoon ñëpp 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 dañ ci def lool, buñ bëggoon ñëpp te ñun wóor nañu ne liggéey boobu yëpp suñu borom nangu na ko, ñaan yooyu yëpp suñu borom nangu na ko. Waaye nag ñaan yooyu nag ginnaaw nangu ki ñi ngi firndewoo ci suñu borom dogal taalibe yi jàpp ci ba lépp luñ gis Sëñ Tuubaa ñaan ko ñu koy gis ni lu ñuy taxaw. Ñun loolu moo ci suñu war a gar ñun taalibe yi. Loolu nag dafa mel ne moom sëriñ bi mu ñaanee suñu borom li mu bëgg ci Tuubaa, moom ci jëmmi boppam mënoon na koo ñaan ba noppi rek daal di toog di xaar mu sotti. Waaye loolu yaakaar na soxla dara ci sa borom te ñàkk a jaar ci sabab yi ak ñàkk teggin lay nit. Yaakaar naa ne jàng na ko ci téere yi.
Nag ku jug jëm ci suñu borom, sabab ya mu tëral ngir loola da nga koy def. Moom sëriñ bi moom Seexul Xadiim, bu mu ñaanee Yàlla ba Yàlla nangul ba moom ci boppam moo njëkk a jugal boppam, xaarul kenn, ne ko dëkk bii lii ma la fi ñaan dama koy tàmbali sama bopp. Ndax Touba la fa njëkk a def lépp, la fa njëkk am lépp, moo ko defal boppam. Ba ci mbedd yu njëkk yi sax nga xam ne mooy kër yi ñu tëdd woon ci dëkk bi, moom moo ko digal boppam. Moo sanc fii jumaa ji nekk, sancal boppam fii kër Sëñ Saliou nekk. Feneen fu nit sax seen ab bant ci ndigalam, fu mu romb sax ku fa ku des dara loo xam ne dana ko def nii la dina la woo ba dindi loolu yóbbu laa dara. Ba wax nañ ne buntu kër bu mooy xibla képp.
D'accord, donc c'était juste un point par rapport ak ndigal bi xalif général des mourides joxe à 14 heures et quelques minutes. Jumaay Touba ñëpp sàmmonte nañ ak ndigal bi nga xamee ne kon Serigne Mountakha joxe nañ ko, ñëpp toog nañ julli seen kër. Juste point boobu rek lañ leen bëggoon defal parce que ñoo ngi fi jamono ji. Merci beaucoup et à très bientôt.